Ilaha illallah. Bi nafsi bi tey ji ya Allah ya la la ilaha la la ilaha la mu'min fi janna. La ilaha la la ilaha la Mustafa. Ya la la ilaha la la ilaha la Kundan sare. Ya la la ilaha la la ilaha la Imam Sëñ Yàlla la ilaha la la ilaha la Dina borom la gano. Yàlla la ilaha la ilaha la mu'min fi janna. Yàlla la ilaha la la ilaha la Dina borom la gano. Yàlla la ilaha la ilaha la Imam Sëñ Yàlla la ilaha la ilaha la Subhaana sil mulki wal malakut, subhaana sil izzati Lan saar la ilaha la ilaha la بفضلك يا وصلتي يا لا لا إله لا لا إله لا لا البرايا Lan saar la ilaha la ilaha borom la gano. Lan saar la ilaha la ilaha borom la gano. Saay burum lëgën la ilaha la ilaha borom la gano. Saay burum lëgën la ilaha la ilaha Ma fi layli la ilaha illa dina borom la gano saay burum lugun la ilaha illa Bëccër nanu saar la ilaha illa Bëccër nanu saar si di borom na gëno sa baay moo nana bëgg si naar naar gën na baax si di borom na gëno sa baay woon na la. Naar gën na baax si di borom sa baay woon na la. Seex Mor borom Daaru tar bëcc nanu saar si di borom sa baay woon na la. La ilaha illallah. Turmam Sëñ Njaay la la ilaha illallah.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué, bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Xaadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Xaadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.